Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Buur ne suratul Buruji Makka la wàccee. Yàlla tudd na ci tuuti qissatu ashaabul uxdud. Dañ koy tënk rek. Ñan ñooy ashaabul uxdud? Ay nit la ñu nekkoon ci Yaman, foofa ñu naan Najraan. Foofu Najraan, nasaraan ya ñëwaloon yonent ba te mu dalal nasaraan ya ca jàkkam ja, catholique yi ko dikkaloon mu dalal leen ca jàkkam ja, Najraan lañ dëkkoon. Benn gox la ci biir Yaman. Ma nga fare nag ca Yamanu Shimali. Foofa benn waay bu ñu naan Murif ibnu Saba moo fa nekkoon buur, moo sosoon état boobale. Ñooñu la ñuy tuddee waa Saba yi, te ñu jàngoon ci gannaaw bi seen pénc may tas, bi seen saddu ba Balqis ci la bokkoon, malikatu Saba. Ñooñu ay arab lañu woon. Murif ibnu Saba dañu daan jaamu ay xiram. Gannaaw ga ci sëtam am na ci buur bu tudda Tubbaan Asad, ñu naan ko Abu Kurayb. Ñoom ñoo nekkoon muluku Tuba wa qawmu Tuba, nga xam ne ku faatu rek sa doom dal di doon na nguur gi wala sa rakk. Ñooñu bi nga xam ne pencam Saba yi tas na, nit ñi tasaaroo, dafa am ci ñoom ñu toxu ñëw dëkk ci Hijaaz, am ci ñoom ñu toxu ba ñëw Madinatul Munawwara. Ñu fekk fa ay yahud ni ñoom, ndax ñoo bokk di gëm diine ji nga xam ne moo ñëwoon ci Musa ak Isa. Ñu fekk fa yahud yoo xam ne ba saddu ma arab tojee lañ fa ñëwoon, ñu waxtaan ba xàmmaliku daal. Léegi nag ñu dëkk foofu ñoom itam ci Hijaaz. Bi nga xamee ne buuru Yaman dafa bëggoon a xeex ak ñoom, ñu daw ñëw làqu si foofu. Ñu ñëw nag ci Xabroon, làqatu foofa dëkk fa. Ñi dem Xabroon, ñi dem Hijaaz, ndax ñoo bokkoon diine. Yàlla dogal àddina di dox bee buurab réew moomu far dugg ci diine yahud, diine Musa. Mu daal di ne nag waa Xabroon ak ñépp ñi demoon Hijaaz, képp koo xam ne xeexub diine moo taxoon nga toxu ndax bañoon a jaamu xëram, dellu si léegi man dugg naa ci diine jooju. Ñu bari nag toxu si nag del si at Yaman. Ci waxtu woowu ñu sax ci diine Musa jooju, ci la yonte Yàlla Isa feeñ, Yàlla yónni ko. Yàlla yónni Isa mu ami xawaari yoona ci Sham, ñu topp ko diggante Palestine ak Ordon ba Suria ba Lubnaan ba tuuti ci Égypte, foofu yépp moo doon Sham. Ci waxtu woowa nag diine nasaraan dal di feeñ. Xanaa kon mel na ni léegi diine ji fi nekkoon muy yahudiya, bu nasaraan yi ñëwee fokk mu am ab wuute ci diggante bi. Wuute boobu nag indi na ay xeex ak i jàppante ci ñu toppoon Isa. Amoon na ci ñu toppoon Isa benn waay bu ragal Yàlla bu tudd Faymoon. Faymoon da daan génn bés bu nekk rek di jaamu ji Yàlla ca gannaaw dëkk ba, waaye da koy nëbb ndax ragal gi mu ragal yahud yi. Gannaaw ga mbiram daal di tàmbalee siiw, mu toxu ci beneen dëkk, dafa jaamu Yàlla, ñu bëgg koo xam ni kii sëriñ la nangam ak ki nangam, mu toxu ci beneen dëkk. Dëkk bi mujj toxu nag, mu gis fa benn gune buñ naan Saalax.
Saalax da doon jàngi yahudiya, dañ ko sololoon ay yére muy jàngi yahudiya, waaye muy gis góor gi rek fi muy dem. Ginnaaw gi Saalax tàmbali di topp nag Faymoon, te Faymoon moom ma ngi ci nasaraaniya, mu di ko topp. Faymoon toxu ci beneen dëkk, Saalax toxu fekki ko, fu mu toxu rek mu fekki ko. Waaye Faymoon yëgul ne am na gune gu ko topp rek te dafa gëm li mu nekk, yëgul moos ne kii gëm na lii. Waaye benn bés Faymoon nekk ci àll ba di jaamu Yàlla, xale bi ñëw ba jege ko, làqatu rek tëdd di ko xool rek, lépp li mu def ma ngi koy xool. Faymoon nag yëkkati loxo yi dal di gëmm di ñaan Yàlla, mel na ñës rek benn jaan dal di génn ci genn la moom garab rek jëm si ci góor gi ni muy jaamu Yàlla, mu ngi gëmm gisu ko. Saalaan ci gannaaw di ko xool rek, mënatu ko muñ. Bi mu ñëwee ba jege Faymoon rek dal di ŋaan gémmiñ gi jëm si ci Faymoon rek, Sala dal di yuuxu ne ko góor gi dawal, jaan ji ñëw na. Ñu wax dawal, jaan ji ñëw na. Faymoon raful sax, yëkkati loxo yi rek gëmm dal di ko talal Yàlla. Mu gis jaan ji dal di yëkkati loosam ba yàgg rek mu delloo si gémmiñam tëdd ci kanam. Sala dal di yëg si Faymoon xool gis ko, jaan ji tëdd ba yàgg rek mu dem. Sala ne ko man de topp naa la dëkk sangam, dëkk sangam, dëkk sangam, tey nag gis naa kéemtaan, léegi nag feeñu naa la, dama bëgg daal topp ci yow. Ne ko baax na. Faymoon nag di toxu ba ñëw ci Najraan, fekk leen ñuy jaamu ay tàndarmaak jaamu ay garab, mu aaye leen ko ñu bañ. Mu daal leen ne ko nag dama leen di gàddaay làqu. Ba mu làqatoo nag gàddaay leen, ngelaw ñëw loo xam ne luy riddi la, dal di buddi seen tàndarma yépp, ñu xëy nag dal di tiit. Léegi Faymoon am na benn waay bu mu nekkoon këram, kooku dal di xëy dal di gëm Faymoon ne kii nag nekkul nitug neen. Ñu tàmbali ko topp, mu ne lii laa leen doon aaye, waxoon naa leen bu leen dugg ci jëf jooju. Faymoon taw Yàlla di wéeti nekk suuf yi rek demati, dal di jël nag benn sawmaa, benn jàkk nag, defar ko nag di fa jaamu Yàlla. Waa dëkk ba nag tàmbali di gëm Faymoon, waa Najraan. Ñu jël fa benn gune bu tudd Abdu ibn Tamur, ñu tànn ko ne kii dañ koo délégué muy ànd ak Faymoon ndax mu jàng mbiru diine nasaraan, ndax mu yoreel ci suñ jàkk. Maanaam ñu jox ko benn ndongo daal muy Ibnu Tamur. Ibnu Tamur di jàng ak mbuxaaba ci moom ci dëkk boobale. Te fekkee Ibnu Tamur lu jiitu loolu moom it ak mbuxaaba la doon jàng, waaye gis na ne bés bu nekk rek góor gaa ngi koy romb di dem, bés bu nekk rek góor gaa ngi koy romb, moom it su wàññeekoo dana gis góor gi fu mu toog. Abdullah Ibnu Tamur ne man daal tey duma dem ci buxaaba bi, góor gi may gis fii fakk rek ma xam lu muy dox. Mu daal di jàdd ci góor gi. Mu jàddee ci góor gi ne ko ñun de suñu dëkk genn gaynde moo fa feeñ, waa dëkk ba ku nekk yaa nga tëj sa kër, kenn du génn. Depuis démb rek suñ kër kenn génnu dëkk ba. Mu ne waaw. Mu ne léegi da ngeen di jël xeer wi le, su ngeen ko jëlee ngeen ne allahumma uqtul hadha al xayawaan, bu ngeen ko sànnee rek dina dee. Mu dem def loola, Sànni gaynde ga, gaynde ga daw wala mu dee. Ibnu Taamur ne aha, bu xaaba bañ ma doon yónni ma di fa jàngi, kii ko gën, man ki lay topp. Abdoulaye daal di gëm kooku, topp jooju diine. Moom it mu am ay taalibe ñu bari topp ko. Yooyu yëpp daf lay wax climat ba xewoon ci dëkk ba, ñuy génn dina yahudiya di ñëw ci nasaraan yi ndànk-ndànk. Xibaar bi daal di siiw, buuru réew ma nag dégg ko, te moom ma ngi ci yahudiya. Ñu daal di ne am na fi day koo xam ne dafa am feebari ay bët yuy metti. Léegi nag kooku dafa bëgg daal docteur wala ku ko faj. Abdoulaye ne leen man de mënuma saafara ay bët ak li ma jàng yépp, waaye Yàlla moo mën a saafara. Ñu daal di ne waaye déggal ni mu waxee, nee na mënul faj, Yàlla mooy faj. Ñu ne ko dégg nañ ci xibaar, ñaanal ñu rek. Mu ne ah, su ngeen gëmee Yàlla rek day danaa ñaan mu faj ko, waaye bu ngeen gëmee leneen du faju, ndax Yàlla rek kay faj. Góor gi daal di ñëw ne waaw, gëm naa lu Yàlla rek ne mooy faj. Mu ñaanal ko, waa ji dal di gis, dellu ci dëkk ba. Buur bi ne ko waaw, yow fa fajoo? Mu ne ah, genn góor de laa fekk ci àll ba muy toog ci benn sawmaa rek di jaamu Yàlla, mu ñaanal ma. Mu ne waaye daf ma waxoon ne bu ma wax ne moo ma saafara, ku ma laaj naa wax ne Yàlla moo ma faj. Buur bi ne ko yow kuy sa Yàlla, ku mooy man? Ah, mu ne déedéet, man kay sama borom mooy Yàlla mi ma bind. Buur ba daal di mer, daal di jël ngóor soosu, jàpp ko, mbugal ko, tëj ko, te ne ko nag ki la jàngal lii laay wër léegi. Léegi nag ñu ngi wër góor gi ci àll bi, ñu di ko wër ba yàgg ñu jàpp Abdullah Ibnu Tamur mi jàng woon ci fay moon loolu. Ñu yéegal ko nag ci wenn xeer, bàyyi ko fa nag ne léegi dañ koy rey. Xeer waa ngi tiim génn géej, ñu yeew ko nag, yéegal ko ca montagne ba nag, ne dañ koy sànni nag léegi ci géej gi mu dee. Ndax buur bi bëggoon na ko caw jaasi, rey ko jaasi, sottiwut. Ñu ne léegi nañu boole peuple bi yépp, waa dëkk bi yépp nañ leen dajale, nañuy ñëw ci benn béréb. Bu ñu ñëwee ñu fekkee bés bi nga xam ne ci la ñu rey Abdullah Ibnu Tamur. Mu nekk mbir moo xam ne mu doy waar la. Ba ñu ko indee, ñu ne ko yow loo gëm? Mu ne man de ashhadu an la ilaha illallah. Peuple bi yëpp dal di gëm li muy wax. Ñu jéem ko rey, Yàlla musal ko mu mucc ci rey googo. Mu amaat ñeneen ñu ko toppaat, mu gën a bari. Beneen buur dal di falu bu gën a dëgër nag. Kooko ngi tudd Zaraat Ibnu Tubbaan Asaad, bokk ci Bani Ximyar, bokk ci mulooku Bani Tubaa. Di toujours ñu ngi topp dina yahudiya, di bañ nasaraniya bi fi nekk léegi ak li peuple bi ñi gën a bari ci la ñu nekk. Ba xibaar bi àggee ci moom ne ko yow day léegi sa nguur gi nit ñi yépp léegi ñu ngi ci diine ju bees muy masixiya. Buur boobu nag muy Zaraata ne nag day xeex léegi ak nasaraniya, képp ku ci nekk dañ lay jàpp rey. Dal di wax waa Najraan nañ dellu ci yahudiya, ñu lànk. Loolu nag moo indi asaabul uxduud. Mu gas nag am pax ba mu xóot, dajale waa dëkk bi yépp, képp ku gëm Yàlla nekk ci diine Isa taxawal fii, ñépp ñëw taxaw. Muy fabrique di dugal di rey rek, ku bañ ne du dellu gannaaw rek mu rey. Ba ñu reyee nag ba ñëw ci jenn jigéen joo xam ne ma ngi boot doom ju tuuti, ñu taxawal ko ci pax mi ne nakam ndax gëm nga li nu nekk? Mu ne déedéet, man de ashhadu an la ilaha illallah. Ñu ne ko kon nag dañ lay rey.
Mu dal di botti doom ji, dal di ne léegi moo ndax man damay gëm rek Yàlla dem dee bay doom ji, moo ndax damay weddi ànd ak ñii yore sama doom, ndax xaw ma kan lay bayee doom ji. Mu dem ba ne ah, lii daal du baax, xaaral ma boot sama doom rek te weddi ndax gone gi sowe. Xale bu tuuti la buy namp, mënagul wax sax. Xale bi ne ko yaa umma usbut wa anta ala xaq. Gone gi ne yaay, saxal ci li gëm gi nga gëm, yaa nekk ci dëgg. Su ko defee fekk na pax moomu dañ ca def safara ba mu fees, di ci dugal ñëpp ñi gëmoon Yàlla, di leen lakk, leen di lakk ba nga xam ne seen graisse yaram wi fay na safara si, ñu xottiyaat beneen pax taalaat di leen ci dugal. Ay fan noonu la ñu nekkee ba jigéen jooju des ci. Ba ci jigéen jooju desee ak beneen góor boo xam ne mu ngi tudda Dawus, ñu koy wax soo Saalabaan, ma ngi waru fasam. Kooku moo war fas wa daw dem ca Kaysar ca Ruum, daal di dem ca Najashi, wax ko ne ko suñu réew ma kat addinaa ngi fay tukki, ndax képp ku nekk ci diine nasaraan ñu ngi lay rey. Najashi fii ci Afrique, ci Éthiopie, demit ca Kaysar ca Ruum wax ko ko ndax mu xettali nasaraan Najraan yooyu. Jigéen ja nag ma nga taxaw, ndekee su Saalabaani daw na wuti ak xettali ca Najashi. Najashi daal di yebal Abrahata ibnul Ashram, mu ànd ak ab lil, ab xare bu bari boo xam ne sax du Abrahata ko jiite woon, kenn ca commando yi la woon, waaye amoon na keneen ku ko jiite. Ñu ñëw ngir xettali si foofu ci Yaman, fekk Kaysar itam yónnee na ñeneen pour xettali ñooña nag yegg si nag di dugg ci dëkk ba di ko toj ak di ko taal. Fekk jigéen jooju nga taxaw, ñu daal di jàpp buur ba, mbooloo ma tas, ndaw si dal di mucc. Su ko defee diiney masixiya noonu la duggee Yaman ci Najraan, ñu toog. Buur nag di ko nettali yonent bi, mu ne wa samaa yi génn naa ci asamaan daatil buruuji, nga xam ne mooy borom nguna ya, wal yawmi ak bés almawuudi boobu nga xam ne moom lañ leen di dël ak di leen ko tëkkoo, wa shahidin génn naa ci aji seede, wa mashhudin ak li ñuy seede. Qutila rayeef na asaabul uxduudi waa pax ya, asaabul uxduudi waa pax yooyu ñu doon dugal julit ñi, annaari aw safara la, zaatil waquud wa di borom takk-takk, isum ba ñoom alayha ci safara wa qu'udun way toog lañ ca, wahum ñoom ala ma yafaaluun la ñuy def bil muminina ci ñu gëm Yàlla shuhudun way seede lañ ko. Buur ne wa ma naqamoo te ayibaluñ leen minum ci ñoom illa an yuminu, amul benn ayib bu tax ñu leen di lakk ci pax ya lu mooy dañoo gëm billaay ci Yàlla al aziz ku daa ji not ci kàttanam, alhamidi ku di kuñ sant, allazi Yàlla mi nga xam ne loo ñeel na ko mulku samawaati moomel ak asamaan wala arde ak suuf, wallahu Yàlla shahidun aji fekkee la ala kulli shay. Inna lazina naka ña nga xam ne fàttanoo fitnaan lañ al muminin julit ñi góor ñi wal muminaat, su ma lam yatuubu tuubuñu, fa lahum ñeel na leen adabu jahannam, wa lahum ñeel na leen ba tey adabul xariqi mbugalam lakk. Inna lazina naka ña nga xam ne amunoo gëm nañ wa amilu te ñuy jëf assaalihaati farate ak naafile yi, ci la yonent bi wax ne wala yuadibu bin naari illa saahiba naari, ki moom safara rek moo am droit ci mbugalee ku am mbindeef ci safara. Moo tax ñu ne luy dund kenn du ko sànni ci safara, ndax laa yuadibu bin naari illa saahiba naar. Lahum ñeel na leen jannaatun aljanna yoo xam ne tajri day daw min taatiha ci suufam alanhaaru yëli yéent. Zalika loolu alfawzu moo dik texe alkabiru guddaay ji màgg. Inna batsha rabbika naka téyeg sa borom la shadidun aji tar la. Innahu Yàlla huwa moom yubdi mooy Yàlla yubdi mooy ki nga xam ne mooy feeñal mbir, wa yuidu moo koy delloo, wa huwa Yàlla algafuur mooy aji bale, alwadud mooy ku ñu sopp, zul arshi mooy borom arash, almajid bu daa ji tedd, faalun mooy defaakoon lima yuridu ci lu mu namm. Bàyyi na loolu mu ne hal attaque ndax dikkaloo na la hadisul junudi ay waxtaanu lël ba ñan, mu ne Firawna ak Samud. Waaw, waxoon nga ma ko. Mu ne ballu fi nekk Alladina ñi nga xam ne kafaru weddi na ñoom ñëpp fi takzibin ñoo nekk ci weddi googule. Waaye wallahu Yàlla muhitun ku léem la min waraayim seen gannaaw. Ballu fi nekk huwa moom quraanun alquran la majidun bu daa ji tedd fii lawxin ci àllo mahfuzun buñ wattu wala fii lawxin mahfuzin. Bu fekkee mahfuzun la naatal ko ci majidun, quraanun majidun mahfuzun fii lawxin. Bu fekkee mahfuzin kon naatal ko ci fii lawxin rek. Moo tax ñuy jàng mahfuzin, ñi lay jàng mahfuzun.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.